واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Ki tooñkat ak ay sàcc ak ay reykatu nit yoo xam ne ñoo dem ba daanaka dañoo am seen gouvernement bopp, seeni loi fay dox, seeni xalaat fay dox, te ñoom duñ liggéeyee dara lu dul fab alali doomu adama yi, alali jàmbur yi. Loolu rek ci la ñuy dund, ak di jaay yi nga xam ne day yàq xelum nit, muy dorog beeg yi ni demee. Loolu am na dëkk yoo xam ne ci biir Europe gépp daf fee am, foo xam ne boo fa demee ab gox la boo xam ne foofee boo fa demee loi yi dox ci réew mi moom loolu doxu fa. Foofu moom onf ak violence ak ku mën sa morom duma ko ak lu mu am boo ko soxlaa te bëgg ko nga nangu ko, te kenn du ca mën dara. Dañuy dem ba egg nañ ci foo xam ne réew yi ci seen jëm bopp mënatuñ leen dara. Dañuy dem ba réew yi dañuy dem ba ñoom ci seen bopp ñu am doole joo xam ne jëmmi réew yi ci seen bopp duñu leen mënal dara. Ba daanaka lu ne la ñuy def ak lu ne la ñuy jëflante ak ñoom. Loolu am na réew yoo xam ne fii may wax ak yow am na fi, boo demee fu mel ni Italie gi am na fi, boo demee fu mel ni itam yeneen réew yi am na fi. Kon loolu nag, te loolu lu koy indi mooy seetaan, seetaan ñi jubadi ñuy dem ba am doole, ba nga xam ne liñ bëgg ci wàllu lañ bëgg seen ñoo koy doxalal seen bopp te kenn du ko mën a faj. Di rey, di gaañ nit ñi, di leen jëkk ba guddi ñu nekk seen njaboot, ñu fekk leen ci seen biir kër, fi oqri daarihim, jàpp la, nangu sa alal mbaa ñu rey la. Waaw, def yu ñaaw ci sa njaboot, ngay teg sa bët te doo ko mën a faj. Loolu lépp lan moo koy indi? Ñàkk sécurité. Ñàkk gu sécurité ñàkk am mooy indi loolu ci dëkk, loolu mooy tey moo koy indi it cim réew. Waaw, kon ba tey at'amahum min juu wa amanahum min xawf, lu am solo la ñu di ko war a bàyyi xel, ndax Yàlla moom du waxantu. Lépp loo gis mu di ko wax rek, loola lu am solo la, lu nit war a bàyyi xel la. Kon loolu moo tax sëriñ bi ak ñi ko fi jiitu woon ñaar yooyu itteel leen. Waaw, kilifa gu fi mës a ne mbirum marché itteel na la. Ba gis ngeen marché Ocass bii tey, Cheikh Mouhamadul Fadil radiallahu anhu moo ko fi def, te booba jumaa ji noppeegul wala mi ngi bëgg a noppi. Ñu di ko dugg ajuma, ajuma june nit ñi ñëw ci, bu julli ajuma jotee ñu tëj, ñëpp dem julli ji. Booba moom da daan wax ne gannaaw nit ñi miinaguñu woon julli ajuma ci jamono yooyu, bu fekkee ñi ngi ñëw ci marché yi ci bisu ajuma bi, dina tax ñoom ci seen bopp danañ miin di dëkk ci dëkk bi, te bu waxtu ajuma jotee ñëpp jëm ca marché ba, dana tax ñëpp jëm ca ajuma ja, ñëppay dem, ñu bari danañ dem julli ji. Bu ko defee loolu day mel ni dañ leen ciy tàggat ndànk-ndànk ba nit ñi miin julli gi, julli ajuma. Ndax xam ngeen ne fu juma amut, de su fa julli ajuma. Te ñi nekk ci àll bi booba ay juma amut ci àll bi, waaye bu ajuma jotee ñii dikk di wut si ci marché bi seeni soxla, seeni marchandise yi bëgg ak la ñuy dundee, waaye buñ dikkee itam danañ fi julliwaale ajuma. Loolu lépp ci xereñu kilifa yi ñoo ko defoon, ndax ñaar yooyu dañoo likkoo. Moo tax li di tax Yàlla boole leen muy fu ñuy wutee lu ñuy dundee ak julli, ñoom ñaar dañoo xaw a likko, jaamu Yàlla ak sécurité. Kon loolu ci dëkk bi, loolu ku ne teg na ci sa bët. Bi ñu demee dëkk bi doonoon as dëkk su tuuti soo xam ne nit ñëpp a xamante woon, quartier yi bariwul, mënoon ngaa lim daanaka ne quartier bii ma nekk mboolem ku fi ne te dëkk fi rek xam naa ko.
Ñi fi dëkk ñëpp ay bokk la ñu doon, ay dëkkandoo yu yàgg la ñu doon, yoo xam ne ku ne xam na sa morom. Ba tax na lu dugg ci dëkk bi sax dañ koy xam. Fii Touba amoon na jamono yoo xam ne bu nit dikkee ci dëkk bi te nekk fi gan, dañuy yéene ci jumaa ji. Ba ki ñuy wax Sëriñ Joxaane, Sëriñ Joxaane mii yal na ko Yàlla yërëm, booba moo yor rajo jumaa ji. Sëriñ Joxaane booba day bu nit masaan dugg ci dëkk bi, te booba dëkk bi dëkku kaw la, bareegut ay nit, ku fi dugg te bokkoo fi dañ lay xàmmee. Bu ko defee nga dégg mu naan borom tuba yi tubaab dugg na ci dëkk bi, borom tuba yi tubaab dugg na ci dëkk bi. Booba de loolu lay wax, nga xam ne booba dañuy jàpp ne ku sol tubéy ji rek moom nangam am na nuñ lay xoolee, nga xam ne dañ koy yéene, ndax booba ñëpp xamante nañ. Te booba dëkk bi nit ñëpp kenn ku ci nekk seen aada benn la, seen colin benn la, seeni nekkin benn la, ba ku fi dugg am neneen noo mel rek waa dëkk bi xamee la. Nga xam ne loolu it daana am fii, ñu di ko yéene ci biir jumaa ji. Booba dëkk bi tollu melagul nii, amul police booba, amul gendarmerie, amut it benn mbooloo mu yor kaaraange bi. Benn mbooloo boo xam ne moo yoroon kaaraange bi, Mbàkke Mbawal moo fi newoon, am gendarmerie. Gendarmerie Mbàkke boobu moo yoroon woon waa Touba. Gendarmerie bu Mbàkke bi mooy ki nga xam ne moo yilifoon Mbàkke, waaye it moo yilifoon Touba. Lu fi xew ñooy dikk intervenir. Ku ñuy jàpp itam foofa lañ lay jàpp, bu ñu la jàppee foofa lañ lay yóbbu ba bañ lay mën a yóbbu Njaareem. Waaye booba noonu la dëkk bi daan doxe. Ñuy dox ba ci jamono Sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu. Jamono boobu bi mu ñëwee ci gisinu mu rafet ak xalaatinam bu jub ak xam gu mu xam àdduna ak ni mu xamee jamono, mu gis ne dëkk bi mënut a ñàkk sécurité, te sécurité bi faw mu am ñoo xam ne ñoo ko mën a yor ko. Mu sàkku ci nguur gi ñu indi fi gendarmerie. Mu sàkku ci nguur gi ñu indi fi gendarmerie ci dëkk bi, muy première gendarmerie spéciale bi ñu indi fii ci Touba. Ñu nekk fi, waaye dëkk bi di gën a màgg. Ñu dem ba yàgg ci jamonoy Serigne Saliou lañ fi indi police, te loolu lépp it xam gu ñu xam liggéeyu police ak liggéeyu gendarme bokkut. Gendarme li nekk ci bitti lay toppatoo, waaye li nekk ci biir du ko toppatoo. Police li nekk ci biir lay toppatoo, waaye la nekk ci bitti du ko toppatoo. Circulation oto yi, nit ñi nekk ci biir dëkk bi, lépp lu aju ci seenu nekk, loolu police moo ko yor. Waaye bu ko génnee jëm ci àll bi ba muy dugg ci biir dëkk bi, loolu lépp da nga gendarmerie mooy ki nga xam ne moo ko war a yor. Ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dafa am loo xam ne moom lañ la sédd ne moom ngay koy yore. Ngeen gis ne bi nga xamante ne dëkk bi demoon nañ fi ay jamono, drogue bi bari fi lool, drogue bi bari fi lool lool lool, ba nga xam ne eggoon na ci daanaka doon na yàq dëkk bi benn yoon. Ndax yomboon na yomb goo xam ne ku mu neex rek nga jëfandikoo ko. Ba nag ñu baree bari ci xale yi tàmbalee yàqu yàqu gu méttee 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 boo xam ne jaaxaloon na ñu bari. Ndax foo demee ci marché bi rek fekk ko fi. Ni nga daan jëndee mbiskit wala nga di ko jëndee mburu, noonu nga daan jëndee drogue fu la neex. Xam ngeen ne drogue ni muy def nit moom musiba la moo xamante ne dootoo doon nit, ab mala ngay doon. Sa waajur sax dootoo ko jox orma, dootoo ko jox benn yar wala nga di ko jox ay teggin, ndax yow da ngaa doonatu nit. Comme da ngaa dem ba yow bokkatoo ci doomu aadama yi, amatoo koy ormal. Loolu drogue bi eggoon na ci biir dëkk bi ba nga xam ne doy na waar. Ah, ñoll mi itam fees fi del ba kenn du ko nëbbati sax.
Nit ñi dañu daan tux seen tux ba ci buntu jumaa ji fii, mégoy cigarette yi da ngay fekk mu wër jumaa ji yëpp, foo wëlbati ko gis ko. Loolu amoon na fi. Ku ko wax nag ni léegi ci xale yi dañ naan lii moom ndax mas na am, waaye ñun ñu xaw a fekk tuuti de fekk nañ ko fi, gis nañ ko itam. Loolu nag kilifa gu tedd gu màgg googu di Cheikh Abdou Lahad, Yàlla na ko Yàlla fayal, mooy ki nga xam ne moo jóg fa ba teg ci bakkanam, fas yéene loolu moom yooyu moom dana fi jógee moom ak nu mu fi jógee. Mu jóg xeex ci xeex bu metti ba indi fii gendarmerie bi, indi fii itam kaaraange yi, ba loola itam macha allah. Dëgg la, tegoon na fi ay civil ci bi ñuy door a tàmbali mbir yooyu ci buntu dëkk bi, tegoon nañ fi ay civil yoo xam ne ñoo yoroon mbir yi ci yooyu jamono. Waaye bañ demee ba mbir yi ëpp leen doole, mu xam ne lii kët ëpp na leen doole, lu mujj def mooy ca la jaaree nag ba indi fi gendarmerie bi. Ne lu ko jiitu ay civil la nekkoon ci buntu dëkk bi di fuye nit ñi di leen seet. Waaye nag xam ngeen ne mbir mu ne bu doxee ba yàgg nag mu dem ba egg ci yenn dimension yi nag, dana dem ba foo xam ne nag la koy yor dootu doon nag ay civil ak yu mel noonu. Loolee nag moo waral moom ci jëmmi boppam mu jëlee leen fi, indi fi nag gendarmerie ba ni fi police ñëwee. Ndax jékki wuñ jékki ñëw fi, dañ leen fi indi. Dëkk bi dëkku baat la, kenn sañu fee nguur geeg yëpp a ci yam, kenn du toog toog ba yàgg rek ñu indi fi dara loo xam ne waxtaanuñ ceeg borom dëkk bi, ndax dëkk bi moo demee noonu. Loolu kon ñoom ci seen bopp ñoo ko fi indi, ñoo fi indi police bi, ñoo fi indi gendarmerie bi. Loolu nag terewul dëkk bi di dox, waaye di gën a màgg, nit ñi di bàyyi ko fu ne di dikk di sanc ci dëkk bi. Xam ngeen dëkk doomu aadama yi moom fépp fu ñuy jublu lu ne dana ci ànd nag. Ña nga xam ne lu baax a leen tax a jóg ak ñi nga xam ne safaan ba moo leen tax a jóg, ñooñu nag di gën a bari ba egg ci foo xam ne daanaka ñoog mafia yi ma doon tudd sànq egg nañ ci. Ndax yor seeni oto nekk ci biir dëkk bi, yor seen arme, yor seen gànnaay, ragaluñ daanaka, ragalutuñ dara. Eggoon nañ ci dëkk bi fii ba gis ngeen barki démb képp li nga xam ne moo fi xew ci loo xam ne daf na fang ñëpp teg ci seen bët, mooy gone gu jigéen koo xam ne lañ ko def ñaaw na ñaawin woo xam ne daanaka tudd ko sax da nga koy bañ a def. Te loolu lépp lan moo ko indi? Ñàkk sécurité rek moo ko indi. Kon loolu moo taxoon sëriñ bi ci jëm boppam jël kàddoom di wax wax bi mu wax ci ndigal li nga xam ne moom la joxe, te nu fas yéene na mu ko diglee incha allah, nu fas yéene koo jàppee noona, fas yéene koo defee noona. Ndax xam nañ ne moom lu mu digle rek ndigalul sëriñ bee ndigalul Yàlla, te suñu njëriñ képp nag moo cay nekk, benn lor du ca ne. Ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha yërmande ji mu am ci doomu aadama yi ak cofeel gi mu am ci ñoom ak bëggeel gi mu am ci ñoom, loolu ñëpp muy gone yu ndaw yi sax xam nañ ko ci moom. Nitu jàmm la, nit la koo xam ne jàmmi kese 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 moo nekk ci moom, jàmm rek la bëgg. Waaye nag jàmm it dafa am lu koy indi ak lu koy aar. Walaw laa difau nnaasa baaduhum bi baadin la fasadatil ard. Yàlla ne bu fekkoonte ne indi woo fi ëppeel doole goo xam ne ku def lu dul yoon muy sharia wala muy yoon mu dal ci sa kaw, bu fekkoonte ne loolu amut kon suuf si day yàqu, maanaam kon nit ñi musiba day am, reyante rek mooy am. Kon loolu moo waral sëriñ bi am yërmande, bëgg nit ñëpp nekk ci jàmm. Moo tax ndigal loolu mu wax, mu digle ko, nu fas yéene jàpp ko na mu nu ko digalee, fas yéene itam defee ko nam nu ko digalee, ndax lépp suñu intérêt la, suñu jàmm la, suñu sécurité la, luy tax jàmm am ci dëkk bi képp it moo tax mu def ko. Te dëkk moom pour mu dox foog mu am sécurité boobu, waaye foog mu am baat boo xam ne moom benn baat boobu moo koy doxal. Noonu mu waxee keroog ne baat de su ko séddoo, Loolu mooy li wér. Baat kenn du ko séddale. Baat ku ko séddale rek yaa bëggut baat ba dox, waaye baat desu ko séddale. Kon loolu moo yor baat bi, jox nu ko, nu déglu ko, nu itam fas yéene koo def. Yoonu murid nag baat la, doole yi murid yi lépp daa seen doole jëpp mooy baat bi rek, benn baat bi nga xam ne lu mu digle ñu def, lu mu tere ñu bàyyi. Loolu képp moo nu may doole ji ñu am. Kon baat boobu nag dañ ko war a sàmm te war koo téye te xam ne mooy suñu jàmmi tey, mooy suñu jàmmi ëllëg. Loolu daal bokk na ci bokk yi li nga xam ne tey mooy tomb bi nga xam ne bëggoon nañ ci waxtaan ak yéen, muy lu jëm ci wàllu sécurité. Bu ko defee nag dimbalante gi da ciy am. Dimbalante gi mooy képp ku gis ku jubadi waroo dem ba egg ci rus naan duma ko wone. Déedéet, boo gisee ku jubadi mu wóor ne kii dafay nekk di yàq, comme ni ko sëriñ bi waxee, mooy ñi nga xam ne ay saay-saay lañu ak ñoo xam ne ay bandi lañu yoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi. Ñooñi képp koo xam ne xool nga leen te xam ne kii kat ca ñooña la, loolee waroo caa am benn looy rus wala looy ragal, da nga koo war a signaler, wax ko ña nga xamante ne ñoom nga ko war a wax, muy police ak gendarmerie, nga wax leen ko ñu faj ko. Loolu mooy tax ñu mën leen a xam. Waaye bu fekkente ne itam ku gis dara daal ne ah man kat sama yoon nekku ci, du ma ci wax wala du ma ci dugg, loola bu amee ñoom da leen di may doole, may leen kattan loo xamante ne luñ bëgg a def danañ ko def. Waaye bu leen leeree ne fu ñu mën a nekk nit ñaa ngi leen di xool, te fu ñu leen gisee ci loolee danañ ko daal di yëgal ni ñu ko war a yëgal fa saasa, loolee itam dana nekk loo xam ne luy dimbale nit ñi la. Bu ko defee police bi ak gendarmerie bi itam yombalal ko nit ñi ñoom itam ci képp wutal leen ay numéro vert yoo xamante ne nit ñi ñëpp dañ koy xam. Waxtu woo xamante ne gis nañ lu ñu am sikki sàkk rek, danañ mën a wax ak ñoom fi saasi, ñoom ñu daal di jóg jël seeni matukaay fi saasi. Loola it moo tax nag yëf yi dox. Dimbalante boobu ci diggante ñu yor sécurité bi ak waa dëkk bi itam, loola mooy tax mu dox. Waaye bu dee ci genn wet rek du dox. Kon loolu itam bokk na ci yi nga xam ne ay xalaat la yoo xamante ne am na fu bari ci àdduna si. Boo demee Amérique gee, nangam wan wan nangam moom rek ngay, boo gisee loo xamul rek, booy composé rek gaa yi egsi nañ. Loolu itam dafa bokk ci li mën a dimbale nit ñi. Fexe it ba police yi ak gendarmerie yi xaw a jege nit ñi, maanaam nekk ci quartier yi, fu ne fu ne fépp foo xam ne war na fa am rek ñu fexe ba def ko fa. Waaye bu fekkente ne fa police ba nekk ak gendarmerie ba nekk dafay sori lool, wala boog la fa war a nekk ci ay nit nekkuñu fa, ah bu boobaa itam sécurité bi danay des de lu bare bari, wala bu ñu wootee itam mu yeex lool, loola itam dana nekk loo xam ne itam dana tax ba liñ fi war a am ci sécurité mu des. Loolu itam lu ñu war a xam la, loo xam ne itam ah nguur gi da ciy jàppale dëkk bi bu baax a baax a baax a baax, jàppale ci dëkk bi bu baax, gën a yokk sécurité bi, gën a yokk policiers yi, gën a yokk gendarme yi, ba nga xam ne ah barab bu fa 150 nit nekkee, ñu ne 10 nit a fa ne, ah bu ñu leen wooyee fu bari du sotti, ndax lañ man rek la ñuy def, waaye mënuñoo nekk fu ne. Kon dëkk bi am na go baax barab yoo xam ne dafa lëndëm, am na barab yoo xam ne dafa sori. Barab yooyu lëndëm sori dafa war a am poste police, wala police def fa ñoo xamante ne moom dañ fay taxaw saa su ne di fa nekk. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne dana indi sécurité bi ci dëkk bi. Loolu daal bokk yi mooy li nga xam ne xam naa xaw nañoo xabaabal boo demee, waaye bokkoon na ci liñ bëgg a laabirante. Fas yéene itam waxtu wu ne rek ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, yàggal fi njaboot Cheikhul Khadim gépp, Ali Cheikh yëpp, Yàlla yàggal leen fi, defal leen sutura, defal leen fan wu gudd, defal leen jàmm, def ci dëkkam bii nga xam ne ñaanoon na ne waj'al suradiqaati xifzika ala daari wa ma fiha jamian musjala. Nag ma aaral sama dëkk bii, wattul ma ko, waaw, ak lépp lu nekk ci biir dëkk bi nag ma ko wattul. Loolee moom sëriñ bi ñaanoon na ko, te ñaanu sëriñ bi moom Amee sul sikki sàkk ci ne suñu borom da koy nangu ci coobareem. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.